Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaay yu xibaar yi. Ñu door ko ak lu soxal dibeeruk Pâques bi. Xam ngeen ni itam bés ni ki tey bëri na ci loo xamante ne nii da koy mandargaal ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di suñu mbokk chrétien yi. Jàpp leen ne messe yi daal nañ koy amal bu baax a baax ca cathédrale Abbé Stéphane Coly. Moom itam daal nay jagleel lu ni mel lu soxal wàllu jàmm ak itam li nga xam ne moom moo di baalante. Ca diwaanu Ndar Géej la lu ni mel daal di xewe. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di fidèles yi daal nañu yëkkati yenn ci ay kàddu dénk ko suñu ay ndaw Ousseynou Diop, Habib Seck.
Wax na wax ñu baal suñuy morom, ndaxte en fait ci Christa bi dee ci croix bi, bi mu dee ci croix bi daf ñu baal suñu bàkkaar. Donc dafa dee ci croix bi pour baal bàkkaar ñëpp. Ñun tamit war nañu ci suñu dund di baal suñuy
Wax daal mooy l'abbé bi li mu wax ci homélie bi nekk na lu am solo, parce que actuellement dans le monde dañu soxla ñu am jàmm, ñëpp déggoo pour lépp gën a baax daal. Te loolu xam naa dinañu gën a mën a yee léegi pour ñu def ay action yu rafet daal. Waaw, loolu lu am solo la.
Ñun ñoo war a continuer liggéeyam. Moom nekk na dama dafa liggéey pour jàmm ci àdduna, liggéey pour baal ba ci croix bi sax baal na ñi ko doon daaj, ñi ko sonal, ñi ko toroxal, baal na leen. Kon àdduna tey dafa war a yëg loolu ci xolam. Catholique bu nekk, nit bu nekk war na liggéey pour xolam set, xolam am jàmm, xolam dem ba mun a baale.
Aywa, ñu wax yi ba tey ci li nga xam ne moom moo di guddik ñaan gi. Xamal ne amal nañu ko ci anam bu mucc ayib, mu soxal loo xamante ni itam ca diwaan bu Médina la ñu ko amalee, ca église Saint-Joseph Bafa. Lu soxal itam wàllug ndimbalante ak itam wàllug jàppalante, ñaan itam ngir jàmmi réew mi, bokk na ci loo xamante ni sax nañu ca bu baax a baax. Moom ki nga xam ne moom moo di Père Christophe Mendy bu paroisse Saint-Joseph bu Médina dikkaat na itam ci solos li nga xam ne moom moo di bés bi. Alioune Dissa Prera moo taataan ay kàddoom.
Bés bi la ñoo ngi màggal guddi bu gën a sell si jàngum catholique, si suñu ngëm-ngëm, bés bu Yeesu dekkal ko. Voilà, donc ñun ñëpp ñoo ngi de après bu ñu dundee carême bi, ci woor, si ñaan, loolu yëpp dañu doon préparer pour ñu màggal bés bi. Bés bi mooy lu gën a rëy, lu gën a màgg si suñu ngëm-ngëm catholique, mooy Yeesu bu dee dekkale ko. Ba si ñaan la, waaw, guddi mu ñaan la, moo tax ñu ne ko vigile, veillée, guddi mu ñaan la dañuy ñaan, di xaar Yeesu dekkale ko. Dañuy ñaan ndax leeram feesal nu, dañuy ñaan ndax xelam feesal ñu, ndax ñoom tamit ñu mën a doon ay nit ñu yiw, n'est-ce pas, que loolu aussi mën a jàppale ñu ñu gën a sax ci lu baax.
Aywa, ñu dem ca diwaan bu Sikicoor. Foofee nag jàppale ne askan ba fa ñoom ñoo yeewu daal di rek wàcc ci mbedd yàlla ñuy naqarlu bokk na ci ñàkkum kaaraange wi nga xam ne nag moom la ñu fa nemmeeku ci diirug 3 weer, lu toll ci juróomi doomi aadama yoo xamante ni faat nañu leen. Ñu daal di rek génne ay morceau yu xonk, bëgg itam ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a jàppale ci mbir moomee daal di leen di indil ay saafara. Lamine Ba, Lamine Mandian, reportage.
Habitants, sécurité dafa nar a doy.
Askan wa nga xam ne ma nga yeewoo ci Cap Skirring, jamono ci tiitaange bu rëy lañ dëkkee, ndaxte 3 weer a ngi nii ñàkkum kaaraange bu fës lañ fa nemmeeku. Ci diiru 3 weer yooyee am na juróom doomu aadama yi nga xam nag faat nañu seeni bakkan ci ñàkkum kaaraange googee. Askan wi wàcc ci tali bi nag wañe naqar wi nga xam ne amee nañ ko, ñu bëgg nag loolu mu daak.
Gis nañu suñu dëkk bi, insécurité bi jéggi na deyoo, insécurité bi ëpp nañu loxo. Léegi jeunesse bi, suñu paa yi, suñu yaay, ñu taxaw temm, ñu ne plus jamais ça. Donc loolu moo waral tey marche bi Cap Skirring yëpp gën a si pour ñu xeex ko.
Situation bu métti boobu nag tax askan wi nga xam ne mu nga yeewoo ci Cap Skirring di sàkku ci kilifa yu bees yi ñu fexe ba jàppale leen ci yenn ci ay xeetu doléance yi nga xam ne yàgg nañ ko yëkkati di ko jébbal kilifa yi.
Base militaire bi na dellu si Cap Skirring, parce que gis nañu seen njëriñ. Bëgg nañu ñu renforcer gendarmerie, parce que dëkk bi léegi dafa gën a màgg. Bëgg nañu ñu renforcer base marine mu ñëw, parce que dañuy gis ni tefes yoon la bu nga xamante ne dugg ak gën bi doo xam ban façon nit mooy dugg ci dëkk bi. Bëgg nañu xam dëkk bi, ku fi dugg ñu xam kii kan la, yow yaay kan, foo bayee ko, pour dëkk bi am jàmm. Donc.
Bëgg nañu tamit population bi ñuy def dénonciation, parce que am na njëriñ trop. Bu ñuy dénoncer, day jàppale les forces de l'ordre, day jàppale gendarmerie ci seen taxawaay. Donc bu ñu gisee benn loo xamante ne ñaaw na suñu xel, nous devons être les premiers à dénoncer. Nous devons être les premiers à appeler la gendarmerie pour ñu ñëw teew. Donc ñu ñaan aussi éclairage bi tamit, parce que gis nañu dëkk bi dafa lëndëm. Ci yoon bi rek moo am éclairage. Donc dañuy ñaan autorités yi ñu yokku éclairage bi ci biir dëkk bi.
Wala li nga xam ne moo di base navale bu Cap Skirring ci quai de pêche ba ngir xeex lépp li nga xam ne ñàkkum kaaraange la bi nga xam ne mu ngay jóge ci biir géej bi. Loolu tamit askan wi yeewoo ci Cap Skirring nee nañu bëgg nañu gaaw taxaw ci.
Bëgg nañu ñu renforcer base marine mu ñëw, parce que dañuy gis ni tefes yoon la bu nga xamante ne dugg ak gën bi doo xam ban façon nit mooy dugg ci dëkk bi. Bëgg nañu xam dëkk bi, ku fi dugg ñu xam kii kan la, yow yaay kan, foo bayee ko, pour dëkk bi am jàmm.
Waaye nag file kilifa yi bees yi di fexe ngir jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xam ne tudd nañ ko. Askan wa yeewoo ci Cap Skirring nag nee nañu fas nañu yéene taxawal li nga xam ne moo di ay brigade locale de surveillance ngir aar askan wa nga xam ne mu ngi fa yeewoo.
Bloc bii bu amee, billaay wallaay, kenn mu ñu mënuñu diviser.
Beneen askan wu yeewoo feneen, ñu dem ca marché central diwaan bu Kaolack. Foofee nag ñooy yëngu ci wàllu njënd ak njaay, mer ba futt la ñu def, ndax itam ndox may wala ngaan di wutali ci li nga xam ne moom moo di seen ak place. Nee nañu tiit nañu lool ci li nga xam ne moom moo di seen wàllug wér-gu-yaram. Bëgg nañ itam ñu daal di leen di jàppale ci mbir mu ni mel ca ndox moomee di walangaan. Seydina Oumar Thiam moom mooy porte parole bés bi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem.
Ñëwee di visite, ñëwoon nañ fekk mbir mi avant ñuy bind gënoon na garaaw lii, dafa taawoon comme géej. Waaye Yàlla dogal na avant ñuy ñëw fekk nañ mairie bi am na ñu fi yebal, gis nañ ko ñu mel ni waa UCG ñu ñëw, am yenn partie yoo xam ne laal nañ ko, ndox mi xaw a wàcc, waaye demul ba jeex. Partie yooyu nag di UCG, ñu dañoo jàpp ne loolu lii du liggéey UCG, dafa am ñoo xam ne seen liggéey la, ñoom ñoo ko war a def, muy kii de canal. Am na équipe technique yoo xam ne loolu ñoom ñoo ko war a def. Bi ñëwee nag gis nañ ndox mi wàññeeku, loolu tere dinañ saluer acte boobu, ndaxte ñun li ñu war rek mooy ay commerçant lañ, opérateur lañ, yore kuréel. Suñ gisee loo xam ne naka sudul noonu, war nañ ko signaler. Suñ gisee nag mu am image bu changé, war nañoo saluer acte boobu. Waaye du loolu moom mooy jàmbat bi. Jafe-jafe bi dëgg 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 mooy dafa am fu mu bloqué, am fu mu bouché. Loolu bouché nag, feeg débouché wuñ ko, nañ jàpp ne ndox mi day ñëwaat te yàggatul dara. Li am solo nag mooy ñi bàyyi xel xam ne mbaam gàtt na lool, waaye ci jur gi la bokk. Population bi muy marché bi, bu ñuy wax budget commune bu Kaolack, fu ñu ko mën a jëlee ak fu ñu ko mën a yóbbu rek, marché bi dina ci participer loo xam ne lu mu dee dee 70 % yi mën na ne ci secteur économie bi lay génnee. Loolu nag war nañu leen ko delloo. Boo xoolee dal yi baaxul, da ngay dëgg muy basculer fii def nii, fii def nii, wala nga dëgg ndox mi di peer di la tis, nga nekk jullit, waxtu julli jot war a julli. Foofu mu ngi nekk près de mosquée bi, jàkka ji yu bëree bëri dafa revenir ci problème yi. Waaye li ñu war a njëkk a def, nañ xool problème bi fan la bougé, ñi dindi ko. Ba ñëwee nag topp nañ dal yi ba ci douche bi génn, waaye gis nañ ne douche bi ñoom ONAS lañ branché. ONAS nag bu dee ñoom lañ branché, gis nañ ne kon nekkul ne foofu mooy peer di débouché, di bouché foofu noonu. Kon dañoo gis ne canal yi nga xam ne mooy canalu mairie moom moo ne am problème. Moo tax ñun bëgg nañ daal ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, mu équipe technique conseil municipal bi, équipe municipale beeg yëpp, ñu ñëw wax ci mu féetee boor. Waaye nekkul lu ñu ruux tey suba ñu bàyyi ko, te loolu daal dëgg-dëgg gis nañ ne du solution.
Ay wax ñeneen ñu yëngu ci wàllu njënd ak jaay bi la yoon nag, ñi yëngu ci wàllu karo yi la, ñoom itam la ñuy naqarlu bokk na ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di njëgum dédouanement bi, ndax jàppale ni jóge na ci 1 jëm ci 2 million. Loole itam doonu loo xamante ni gënal na leen lool. Tax na Association des commerçants de carreaux du Sénégal bëgg na itam ñu daal di déglu li nga xam ne moom moo di seen ak ñaxtu. Cheikh Abdoulaye Sarr moom mooy njiit la, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Douane bi vraiment respecté wuñu les commerçants de carreaux, respecté wuñu l'association, parce que comment ça fait Sénégalais yi ma Sénégalais yi jënd seeni carreaux nekk si fret bi, mu ñëw ba douane, bon, mu ñëw ba port autonome de Dakar, la douane mu indi beneen charte pour yokk dédouanement yi. Mu doon loo xam ne ñoo koy naqarlu bu baax a baax. C'est pas du tout normal. Avant tout, au moins dañoo waroon yëgal wala au moins ñu jox ñu benn dérogation. Mais lu gën a yéem mooy augmentation bi duñu arrangé, parce que dafa cher, dafa bëri. Auparavant dañu doon fay 1 million, mais fu mu toll nii dañuy fay bay 1 million 700, donc le tout fera 2 millions 700. Loolu fan lañ koy jëmee si conteneur boo xam ne 1 million lañ doon fay? Mu doon loo xam ne rafetul, jaaduwul. Kon ñoom, kon ñun jàpp nañ ne lii yëpp lu ko waral mooy pour protéger étranger yi fi nekk, mooy usine bi ak tamit indien yi.
Mu doon loo xam ne ñoo koy naqarlu bu baax a baax a baax. Ñun ay Sénégalais lañ, ay doomi réew mi lañ, lépp lu ñu am si dëkk bi lañ koy bàyyi. Gis nga secteur bi am na ay jeunes yoo xam ne espace de famille, ay père ak aussi ay mère de famille. Léegi nag ñun am nañ yaakaar bu rëy si nguur gi di ñëw. Luñ koy njëkk a ñaan, maanaam lu ñu koy njëkk a ñaan mooy nañu annuler mesure bi. Ñu toll nii dañoo sonn, dinañ def ay manifestation, dinañ def aussi tamit sitting au niveau de la direction générale des douanes, parce que direction générale des douanes jàppalul Sénégalais yi, jàppalul commerçant yi.
Aywa mbokk yi, ñu des ci lu soxal wàllug mbay mi. Ña cay yëngu ca diwaan bu Ndar Géej bëgg nañu itam mu gën a ñoŋ. Tax na itam ñu bëgg rek aw jàppale woo xamante ni itam dina toftalu ci seen ak gafaga. Ña yëngu ci wàll wi, moo xam dañuy bay wàllug ceeb wala boog li nga xam ne moom moo di wàllug pomme de terre ca département bu Podor. Loolee moom moo doon seen ak yitte. Ousseynou Diop, Habib Seck daje na ak ñoom, amal aw reportage, ñu seetaan.
Askan yi nga xamante ni ñu nekk ci commune bu Mbane ak département bu Dagana mooy gis-gis bi nga xamante ni Swami Agri am na ko. Lépp ci 30 village ñu jàppale leen. Kilifa yi nekk ci gox bi jàpp ni bërëbu liggéeykaay yu bare tey jile dañu war a gestu zone yi nga xamante ni fa la ñu nekk.
Donc ñoom lii lu ñu tàmm la, te ndimbal gi population bi daf ko soxla pour mën a gis seen bopp ci société bi nga xam ni ñoom ak ñoom ñoo dëkk, parce que société bu nekkee ak yow, population bi da ngaa war a sentir sa bopp ci société bi.
Ñoom ak jafe-jafe xëy mi nga xamante ni am na ci Sénégal, jàpp nañ ni défi transformation bi tey jile moo war a nekk loo xamante ni war nañ ci taxaw ngir ndaw ñi mën a am xëy.
Agriculture dafa nekk secteur bi nga xamante ni moom moo ëpp lu muy employé ci emploi, donc mën na tirer les autres secteurs vers le développement. Maintenant, toujours ñun ci logique boobu nu ñu nekk, certainement on va travailler, continuer à travailler en phase avec les autorités, donc pour permettre leen au moins entreprise bi gën a jëm kanam, ñu gën a continuer liggéey ensemble. Mais aussi donc défi transformation ak défi conservation, donc loolu aussi tamit défi la bi nga xamante ni société duñ ko war relever en concert avec l'État.
Chef de village yi nga xamante ni dem nañ seeni gox, gis na ni sax ni tey jile ñi nga xamante ni dañuy liggéey jëm ci wàllu mbay mi dañ leen war a gën a mën a jàppale, ndaxte loolu bu fekkee ni def nañ ko, Sénégal dina mën a soqaliku.
Jafe bi bari ndax nun sunu àll amul, war nañ am ay élevage, waaye na ay lu bëri, war nañ am ay usine soow, yooyu yëpp war nañ ko am.
Kilifa yi nekk ci gox bu nu mel nag daan nañu rafetlu bu baax a baax ñëw bi nga xamante ni daan nañ ko fii ñëw. Ñu gis ni liggéey bi ñuy amal ci wàllu mbay mi tax na gox bi lee soqaliku na léegi.
Joxe asaka bokk na itam lu am solo loo xamante ni jullit wi da ko war a def saa su ne, ndax itam dina mën a ful li nga xam ne itam moom la yor. Lu ni mel itam bokk na ci loo xamante ni docteur Khadim Lo daal dina koy yëkkati, wax bu baax a baax li nga xam ne moom moo di njëriñ li. Bu ko defee itam askan wi di koy sàllool at bu Yàlla sàkk. Ñu teewlu ay kaddu docteur Khadim Lo, imam bu grande mosquée bu Masalikul Jinaan, ci micro Modou Diop.
Tey li ñu dajale fii tey daanaka dafa nekk loo xam ne nii ñun ñëpp dañ cee waxtaanoon ba juboo ci que ne ci weeru koor wi dañuy maanaam dalal ñëpp ñuy yëngu ci mbirum cultures urbaines ak industrie créative, ñu toog ndogoondoo waxtaan et mu may ñu aussi kër gi ñu ne ñëpp xam fan la teg.
Aywa mbokk yi, ñu jégalu bu baax a baax ci boobule élément nga xam ne nag moom la ñu leen jukkil, mu doon waxtaanee lu soxal wàllu caada ak itam wàllu financement bu fonds wu développement des cultures urbaines ak itam industrie créative. Ki ngeen doon teewlu noonu nag moom mooy Cheikh Ndiaye, directeur général bu fonds bu développement des cultures urbaines ak itam industrie créative. Ibou Diouf moo taataanoon ay kàddoom, waaye itam kàddu yi ki nga xam ne moom moo di docteur Khadim Lo, di imam bu grande mosquée bu Masalikul Jinaan. Ñàkkul ne di ngeen ko am ci suñu yeneen jotaayuk xibaar. Laataa ñu yëkkati jotaay wi, ñu àddu ci lu soxal languk politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw itam moom Bassirou Diomaye Faye bi mu rek amee ndam li ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal 24 mars yi nga xam ne nag moom la ñu nekk, président bu Angola daal dinay xaatim aw bataaxal di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko félicité yoon wi nga xam ne itam moom la fas yéene yóbbu Sénégal, mu ñaanal ko ci jàmm, bu ko defee mu mën a yeggale aw yoonam. Moom président bu congolais bi, Angola bi mu ngeen doon gis noonu ci li nga xam ne nag moom moo di nataal wi. Suñu yeneen jotaay wi xibaar daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Yëkkati jotaay wi mbokk yi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay fii ci TFM. Lu mooy loolee, des leen di wéy ak suñu ay programme. Ndogug jàmm.